Niki ni ak tasliisu ñetteel ga xat bu si la joxeef na ko li mahlakin ñeel mahlakin bi firi ak alku. Ba tey mahlak nangu na ñetti anam, nangu na mahlak, mahlik, mahluk.
Wallazi la nga xam ne aliyaa u yaa xaynuhu mooy xaynam kas saxiixi mi ngi mel ne aji wér ja. Am nañu wax ne faxala bu xëyin ga nekkee yaa mook bu wéree ñoo yemoo ci bu la neexee dëkk ca mastar mafxal, boo jubloo zarf nga def mafail, mel ne xaasha dund na yaxiisu aj wa fi yàlla. Soo jubloo ak dund rek nga def mahaashan, soo jubloo nag zarf maanaam béréb bu dundukaay ba waxtu dund nga def maishan. Buñ gisee lu bokk te loolu xëy na kon lu néew lay doon niki ci alquran wa yasalunaka xanil mahidi, nee nañu lam ca teg ne huwa adan moom lor la, ci lañ jàppe ne al mahid foofu masdar la fa te defu ko maxaadan, maanaam néewut wa yasalunaka xanil maxaadi, dafa def xanil mahidi, ñu ne loolu bariwut. Kon ci waxi ñooñu moom faxala bu xëynam nekkee yaa moog bu wéree ñooyamoo, bu la soobee nga indi masdaru miimi yoom mu tëggoo mafxal, daraf sa tëggoo mafxil, mel ne kon ñoom dañ ko jàpp aw yoon fu ne sañ nga ko faa defal sa bopp. Am ñu ne déedéet, tëgg ca masdar sax du xiyaas, tolloo naag loo ci dëgg rek mën nga caaroy, waaye bu jekki-jekki di ko sosal sa bopp. Mel ne ne moom mi taalif nag jooju wax la gën a dëgëral, ndax dafa daaneele wa tawaqaf na nga taxaw xalaa ra'yin ci ak gis, wala taadu te bul jéggi allazi la nga xam ne nuqi la toxaleef na ko, maanaam yemal ci la nga ca gis ñu koy waxe nga waxe ko noona, waaye nag bul ko jéggi di sosal sa bopp. Moom la saraa bi wax naa wa minhum man lam yara al masdara min dalika qiyaasan wa tawaqafa bihi ala samaa'i. Wa sux na nga tëgg kasmi mafxooli xayri fi salaasati niki is mafxoolum lu dul boroom yetti araf, minhu ci lu dul boroom yetti araf, lima ngir li nga xam ne mafxalun mafxalun aw mafxilun wala mafxilun joxi laa defee foon na leen ko ñoom ñaar. Li weesu lépp da doon wax rek sulaasi yi kese boo ci bëggee tëgg mastaru mimi yi moomu mafxal mbaa mafxil noo ko cay defee. Waxagula woon nag lu ëpp sulaasi yi moom noo ko ciy defee, mu ne la lu ëpp sulaasi yi moom yow mën a caa tëgg, ndax na nga xamoon ñu koy tëggee isma fool rek noonu nga ciy tëggiwaat mu daal lay jox mastar ma mbaa mu jox la daraf sax. Men akrama teral na rubaax yi la, bu la neexee tëgg ca mastaru mimi waaye danga koy def kon mukra man, damay firi ak teral doomu, xam ne boo ne akramtuhu mukraman day mel ni nga ne akramtuhu ikraman, xam ne mukraman ci tëggu isma fool la waaye mastar lañ ci jublu. Ak boo ne waxaasa lii mudaxaraju zaydin mooy bërëngukaayu sayid, xam ne boo doon def lu ñu bërëng itam mu daxaraj lay doon, waaye dangaa bëgg wax nag béréb ba nga daal def tëggu isma fool ma mu daxaraj jublu ci ay makaanu daxarajatihi bérébu bërëngam nga. Soo jubloon waxtu bërëngam it noonu lay mel. Am na ci alxuraan wa mazzaqnaahum tenu tasaare leen kulla mumassaqin géppuk tasaare, xam ne mumassaq tëggu isma fool la waaye mastar rek lañ ci jublu, daawi max naa wa mazzaqnaahum kulla tamziqin. Am na ko waxan ne innal muwaqaa naka fegga, xam ne muwaqaa tëgg isma fool la waaye dafa jublu rek araada at tawqiyata ak fegal rek la ci jublu. Innal muwaqaa naka fegal ga, xam ne al muwaqaa tëggu isma fool la waaye mastar la ci jublu. Ak kenn woon uqaatil danaa xeexante xataa la araaba duma gis muqaatalan ak xeexante lii ñeel ma, ne muqaatalan joojee daayu maanaam xitaalan te foofu nekk tëggu isma fool la. Ak alhamdulillahi mumsaana wa musbahuna, Bil xayri sabbaxana rabbi wa masaana.
Ñu xoolaat nag ba xam mum saana wa mus baxuna dafa jàpp mum saana muy mubtada, bil xayri làmboo xabaram, kon ñu firee ko mum saana sunu dugg ci waxtu ngoon, wa musbaxuna ak sunu dugg ci waxtu suba, bil xayri nekk na ci yow. Ak da ko def saraf rek daal ne alhamdulillahi mum saana ci sunu waxtu dugg ci ngoon, wa musbaxana ak sunu dugg ci waxtu xëy muy suba. Sabbaxana xëyale nanu bil xayri ci aw yiw rabbi sama boroom, wa massaana te mu ngoonal nu bil xayri ci aw yiw ba tey. Faslun li ab dog la fi binaa il mafxalati ci tëgg mafxala lit dalalati ngir tegtale xalal kasrati ci ak bari. Da ci wax bu nangam bare ci suuf sàngam na ngay tudde turu suuf soosee, maanaam baat ba nga xam ne boo ko waxee rek mu daal di firi suuf su bari loolee. Ismul ardi turu suuf sa mafxalatun mooy mafxalatun minis mi ma tukkee ca turu la nga xam ne katura bari na ca suuf sa. Suuf sàngam bu fa nangam baree dangay seet turu loolee fa bari nu ko arab yi waxe. Su fekkee ne ñetti araf la rek boo ca tëggee mafxalatun, mafxalatun daal di tekki suuf su bari loolee. Dikki bu fekkee asadun gaynde moo fa bari, boo tëggee mafxalatun muy masadatun bu daal di firi suuf su bari ay gaynde. Su fekkee dabuxun bukki moo fa bari, boo tëggee madbaxatun bu daal di firi suuf su bari ay bukki. Su fekkee di bun till moo fa bari, soo defee mad abatun bu daal di firi suuf su bari ay till. Boo tax ma misaale ka misli masbaxatin ni ki kem masbaxatin bi firi suuf su bari ndegment. Sabaxun ndegment mooy rab wuy fàdd. Sabaxun ndegment su baree ci suuf, soo waxee rek masbaxatun, masbaxatun daal di firi suuf su bari ay ndegment. Yooyu yëpp nag dañuy ñetti araf. Mu wax nag bu fekkee baat ba dafa ëpp yetti araf, lam ko ëppee benn muy ndolleen mbaa lam ko ëppee di cosaan.
Bi wa saa ilu ndolleen la uxtu si la dogeef na ko min sil masidi tukkee ci borom ndolleen. Su fekkee loolu ëpp na ñetti araf waaye lam ko ëpp ndolleen rek la, da ngay dagg araf yi ba mu des ñett ya nga tëgg ca mafxalatun jee. Ka mafxaatin niki mafxaatin bii firi suuf su bari jaan. Dafa bàyyi ko ci afxa. Afxa la ñuy wax am ñës muy jaan. Afxa nag ñeenti araf la waaye am sa gi day ndolleen. Kon boo daggee am sa gi ndolleen rek saa cee tëgg mafxaya tun araf rag yu maas ci ya aji fataa jiitu ko nga soppi ko lif mu daal doon mafxaatun. Mafxaat di firi suuf su bari ay jaan.
Wa mufxilatun mufxilatun wa afxalat ak afxalat xaduxtumila nangoof na leen anhum jële ca ñoom fii za ci lii. Ba tey sax nee nañu mën ngaa fekk turu la bari ca suuf sa nga tëgg ca fihlul maadin mu tëggoo afxala, wala nga indi ca ismu faahilum rubaahiyu niki nga ne asadatil ardu mooy asadat bari na ay gaynde al ardu suuf si, fekk sadat la njëkk nekk waaye am sa ñaareel bi day bij bu njëkk ba moo koy def asadatil ardu. Bu la neexee ne al ardu musidatun, maanaam tëgg ca ismu faahil ma mufxilun muy musidun nga dolli ci taana ngir suuf dañ koy jigéenal ci làngu arab. Kon hiya wala nga ne al ardu musidatun aji bari gaynde la. Ba tey Dabaxun bukki, mën nga ne adbaxatil ardu, mooy suuf sa day bari na ay bukki. Mën nga ne al ardu suuf sa mudbihatun aji bari ay bukki la. Nga xam ne kon daal turu la bari ca suuf sa mën nga caa tëgg fi'lul maadin, mën nga caa tëgg ismul faahil. Att bay nekk ca fi'lul maadin ma la ñuy jigéen a suuf a ko waral, ba tey mufxilun jëy ismu faahil ma taa ba nga cay def suuf sa ñu jigéenal moo ko waral. Niki dabbun bët su bare woon ci suuf, mën nga ne adabbatil ardu fa hiya mudibbatun, muy wéy rek. Xayru sulaasi yi, lu dul sulaasi yu nag moom tanihun aji bañ la min sal wadahi ci gileeg tër. Maanaam su fekkee ne baat booba ëpp na ñetti araf te la nga ko ëppee du ndolleen, dafa cosaanu ca baat ba, niki xaqrabun bi firi jiit wala dof baxun bi firi mbott, kon doo ci mën a tëgg tëgg gi ñu wax. Kon na ngay seet noo ko waxee, niki nga ne ardun kasiratul xaqaaribi wala ardun kasiratul dafaadihi, ak neneen noo ko waxee rek bañ xam ne loola bari na ca suuf sa. Waru ba maa jaa amaana mu dikk nag min hu ci moom naa dirun aji néew xubi la joj nangoof na ko. Xëy na nga gis nag lu ëpp ñetti araf tey cosaan boole ca ñu jéem ko caa tëgg, waaye su boobaa du mën a tëggoo mafxalatun. Dikk nee nañu Sibooy yi dégg na arab yi di wax ne musala batun ak muxaqra batun, jublu ci musala batun suuf su bari kundu ak muxaqra batun suuf su bari ay jiit. Dafa mel ne nag mool bale day maas musali batun ak muxaqri batun, sarabale moom di maas musala batun muxaqra batun. Nun nag bu masaa di jàngale lii dañuy wax naa soo gisee baat ba day nuru ismul faahil ndax kasara ba ñuy kasara la jëkk mujj ga ne musa li batun ak muxaqri batun, waaye sarabale moom dafa indi musa la batun fataalaam gi ak muxaqra batun fataaraaga, ak sax def na mu daf dax jublu ca béréb bu bari ay mbott ak mu tax lab jublu ca suuf su bari li ñuy wax toxalub mbaala mbaal. Daa mel ne kon say boo jàpp rek fataalu jëkk mujj di wax mu xaqra batun musala batun, wala nga naa makaanun mudafdahun wala makaanun mutaxlabun yu demee noonu daal. Faslun li ab dog la fii binaa il alati ci tëgg jumtukaay ba, maanaam jumtukaay ba nga doon jëfe jëf ja, soo ko bëggee tëgg ca fixal ba noo ko cay tëggee. Su ko tëggal ismama turu la nga xam ne xomi la jëfeef na jëf ja bii ci moom, mooy bii ak moom nga xam ne moom lañ ko jëfe, ka mifxalin niki mifxal, wa ka mifxaalin ak niki mifxaalin, wa mifxalatin ak mifxalatin minat tulaasi yi bu tukkee ci tulaasi yi. Nee na mën ngaa fekk fixal boo xam ne ñetti araf la nga tëgg ca mifxal wala mifxaal wala mifxalatan, mu daal di wane jumtukaay ba nga xam ne moom nga doon jëfee jëf ja. Niki nga fekk xaata ñaw na nga bëgg ko wax jumtukaay ba nga ñëwee, nga wax ca mixyat mu tëggoo mifxal, wala nga wax ca mixyaat mu tëggoo mifxaal, wala nga wax ca mixyatatan mu daal doon mifxalatan. Gis nga mi xas bi firi ab siso bàyyi ko ci xas sa dañ koo tëgg mifxal. Lu mel ne miftaax bi firi ab caabi dañ koo tëgg mifxaal, ba ci misbaax bi firi ab làmp dañ koo tëgg mifxaal, ba ci miqraad bi firi ab siso moom it dañ koo tëgg mifxaal. Soo gisee misfaatun bi firi ab seggukaay niki misfaatu naft Seggukaay pétrole, machine yooyu segg pétrole, dañ ko tëgg mif xalatun, nga xam ne mis fa wa tun la njëkk a nekk, wëlbati wa aga muy alif ndax lam nekk arafu ràggu maas te fata jiitu ko. Ba tey gis nga nekk na satun bi firi ab bale, maanaam jumtukaay bi ngay bale boo dee bale bàyyi ko ci kanasa bale na, ñu tëgg ca nekk na satun mu daal di wane jumtukaay ja ñuy bale. Kon fi xal bay firi loola ngay seet ci arab rek nga tëgg ca mif xal mbaa mif xaal mbaa mif xalatun mu daal tegtale jumtukaay ba nga xam ne moom nga doon jëfee jëf ja. Shadda jàdd na almu duq, almu duq bi firi kuur, kuur mooy ab walukaay, jumtukaay ja ñuy wale. Wa musxutun ak musxutun bi firi mbarxanukaay. Wa mukxulatun ak mukxulatun bi firi tusngalukaay. Wa mudduhunun ak mudduhunun bi firi ab diwukaay, bàyyi ko ci dëxëna diw na diw. Munsulun ak munsul bi firi ab dogukaay, bàyyi ko ci nasala dog na. Wal aati ak aji dikk min naxala, bàyyi ko ci naxala lay na ci ab tame. Kon mun xul lay doon. Day wane ne am na ay baat yoo xam ne ay turi jumtukaay lañu, waaye bu ko arab yi wax duñ ko tëggee benn tëgg ca nee nga waxee. Niki almu duq bi ñuy firee kuur ab walukaay, bu awoon ci cosaan mi daqun lay doon, bàyyi ko ci midd xaqun bi ngay sàdd nag xaaf bu njëkk ci gu ñaareel gi nga taxaloon maskaam yóbbu ca daal ga, fekk kasara woon nga mim gi muy mi daqun, bu awoon cosaan noonu lay mel. Ba tey gis nga mus xutun bu awoon cosaan mis xatun lay doon. Gis nga mukk xula tun bu awoon cosaan mikk xala tun lay doon. Mudd xunun bu awoon ca tëgg na nga waxe woon midd xanun lay doon. Mun sulun kon min salun lay doon. Mun xul bi firi ab tame ab layukaay min xal lay doon. Waaye baat yi moom dañoo gis arab yi di ko waxe noonu rek. Kon yow itam soo jubloo rek turu loola te bëgg koo wax ne liggéey naa ca, xanaa turu rek nga soxlaa tudd, di ki bëgg a wax ne lii day kuur la, mbaa lii day mbarxanukaay la, mbaa lii day tusngalukaay la mu yooyu, kon da ngay bàyyi rek waxe ko ni ko arab yi waxe ne almuduqu almusrotu almukxulatu almudhunu almunsulu almunxulu. Waaye nag bu fekkee da nga caa liggéey nag di nett li ne liggéey naa ci jumtukaay bii nag, kon mën ngaa jaar ci cosaan la waxe ko niñ ko waxe woon léegi ci tëggug cosaan ga. Moom lay wax naa wa man nawaa ku yéene xamalan jëf bihin na ci ñoom, jaasa kon dagan la woo ñeel ko fiihin na ci ñoom kasrun kasara, walam yo ba te deful faale bi man ca ka nga xam ne xadala yedd na. Man nga ne ba tey walam ya ba te bu mu faale bi man ca ka nga xam ne xadala yedd na. Maanaam boo bëggee wax ne maa ngi liggéey ci jumtukaay bii ci benn ci ñu tudd léegi, mbaa nga wax liggéey naa ci, mën nga koo amee ci cosaan. Ni ki nga ne daqaqtu bil mi daqi, wale naa ci kuur gi, wala saxattu bil misxati, wala kaxaltu bil mikxalati, wala dëhantu bil midhani, nasaltu bil min sali, naxaltu bil min xali. Nga xam ne kon mën nga aw ci cosaan la ndegam da nga caa jëf, du rek nettali turu loola. Waaw, bu dee nag rek nettali turu loola moom nga aw ca nee ko arab yi waxe tamu di ak jàdd. Foofu la téere bi yam nag. Waxad wafaytu matale naa bi maa ci lépp li nga xam ne xadrumtu sàkk woon naa ko muntahiyan mbir mu muy aji daytal, mooy mbir mu muy aji mat. Walhamdu cant ga lillahi aji nekk la ñeel Yàlla, id ngir maa la nga xam ne rumtuhoo sàkk woon naa ko kamula mat na. Ne li ma jublu woon a taalif Yàlla àggale na ko jàmm, kon nag maa ngi dellu di sant Yàlla. Tumma salaatu topp dolli teral, wa taslimun ak dolli wóolu, yuqaarinuha goog dana lëkkaloog salaatu ala rasuli Yàlla nekk ci yonante ba, alkarimi kay aji tedd, alxaatimi kay aji mottali, ar rusula yonante ya. Nee na ci jeexal bi maa ngi dellu di julliwaat ci yonante bi, di ko ñaanal Yàlla dolli ko salaatu ak salaamu.
Moom mi nga xam ne moo mujj ci yonante yi gannaawam, kenn du ca topp ku Yàlla yónni déedéet. Wa alihi ak ñoñam, wa saxaabati ak saxaaba ya, alkiraami ña dewee tedd, wa man ak képp koo xam ne talaa topp na iyaahum ñoom fi sabilil makrumaati ci yooni teraanga ya. Waaye nag iyaahumoo ngay wax booy jàng way wi, iyaahumoo fi sabilil makrumaati talaa. Yàlla na Yàlla dolli it teraanga ak jàmm mbokki yonante bi ak saxaabaam yu baax ya nga xam ne dañu daa roy ci yonante bi di bëgg lu baax, mu jaral leen lu ne ba Yàlla gërëm leen, may leen teraanga lu ne. Képp koo xam ne itam yaa ngi jéem a roy ci ñoom di aw fa ñu awoon, yal na la Yàlla boole ca teraanga jaag jàmm ja. Wa asalu danaa ñaan Allah Yàlla min atwaabi rahmatihi ci mbalaan yërmandeem sitran sutura jamilan si aj rafet, mustamilan si aji daj kapp xala zallaati ci mboolem rëcc rëcc ya. Wa an yassira ak mu yombalal lii ñeel ma saa yen jëf ak woonu joj danaa nekk bi ci moom mustabshiran di aji bég, aminan tey aji wóolu, laa baashiran du ma nekk di aji ñëkk, maanaam xarkanam bu ñaaw ngir njàqareeg tiis, wajilan tey aji jàq. Nee na maa ngi ñaan Yàlla ci malaani yërmandeem yi mu sàng ma ci malaanum sutura moo xam ne day daj kap mboolem samay rëcc rëcc ba sama dara ci ay rëcc rëcc du feeñate. Maa ngi koy ñaanit mu may ma yombalal ma ma jëf jëf ji yiw te sax ca ba nga xamee ne fu ma toll sama xol day bég, sama kanam naat, nga xam ne mbégte ma ca xol ba mooy feeñ ci kanam gi ba kenn du gis ci man luy nuru tiis mbaa njàqare mbaa xar kanam buy wane lu bokkut ak jàmm.
Foofu la laamiyatul af'aal yem. Alhamdulillah wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa kulli man walah.